Àllarba 13 siiw maamu koor atum 1442 sa gàddaay ga. Mbokk yi, dal leen ak jàmm si xibaar yi marax gi. Liñ koy junjee, li si gën a fës di waa DSCOS yi nga xamante ni bi ñoo daan di liggéey liggéey yi nga xam ne moo jëm si toj yi tabax ak yu ni mel ak artu ñenn ñi si dëkkuwaay yoo xam ne jaarul yoon nag, ginnaaw bi nga xamante ni bi seetlu nañu jiyee yi nga xam ne moo xew sa Mbourkat ngir wattu lu ni mel. Wala loolu nag ñu dem sa commune bu Bambilor. Foofee nag sempi nañu fa ay borne yoo xam ne moo daal di aju si lu toll si 50 hectares yoo xamante ni bi ñu ne nañ ko lotissé baaxul ngir bañ ñu tabax ba noppi ñu daal koy toj. Loolu waral nag ñu doxee doxel nu mel. Dalifort, maire ba fa nekk nag, ginnaaw bi nga xamante ni bi ka fa nekkoon maire di Idrissa Diallo bi mu génn àdduna ba ni dañ doon nag waajal li nga xamante ne bi moo jëm si ku ko wuutu. Loolee ñu war ko daal di amal alxames 28 fan si weeru janvier bi. Waaye nag ñàkk a déggoo dëgg moo fa am ak mbiicoog mbaalaw goo xamante ne bi seetlu nañ ko foofee. Ñi nga xamante ne bi it ñooy daal di conseiller yi nga xam ne ñoo nekk si mairie bi nag, ñoom ñu ngay joxuñ baaraam tuuma ne dafa am ñoo xamante ne bi ñoo bokk si nguur gi di bëgg a jënd ñi nga xam ne ñoo fa nekk. Dañ ci dikk ni mu gën a yaatoo si biir xibaar yi. Mbas mi di coronavirus si réewum Sénégal, ginnaaw bi nga xamante ne bi ñu ngay gis ne mu ngay yebbi booba ba léegi nag si réew mi, te xayma bis bi di wane ne juróom-ñeenti doomi aadama ñàkkaan nañu seen bakkan si biir réew mi si mbas moomee. Wala nag askan wi ñu si bëri nag di wutali fi nga xamante ne bi moo di pharmacie yi. La ñuy wutali moo di li nga xamante ne bi moo jëm si vitamine, ndaxte dañoo jàpp ne vitamine yooyu dina tax boo tawatee nga gaaw a wér. Gëstu bis bi di découverte bi niki àllarba jot nag dinañ yóbbu si Bambilor. Foofee nag commune la boo xamante ni bi mu ngi am ab maire bu njëkk si atum 2014, nekk nag commune boo xam ne wàllum taarix, li nga xam ne moom lañu yëngu si wàllum koom-koom, lépp dinañ ci ànd ak Babacar Seck bu xibaar yi di jeex. Lii mooy, mbokk yi, li nga xam ne moo gën a fës si bi la jotaay nees kiis ñu def ak yaatal. Xotba si commune bu Kër Moussa, foofee nag ab bâtiment moom daal di fay mabbu, daal di fay gaañ ñoo xamante ni bi toll nañ ci juróom benni doomi aadama, ñaar ñoo xam ne nag gaañu gaañu yu métti lañ ci jëlee, ba ñi nga xamante ne bi ñoo di sapeur pompier jóge si Thiès nag dem foofee ngir wàllu leen. Li ñuy wax moo di mbir yi nag mën nañoo séentu sax mu gën a garaaw, ndaxte li nga xam ne moo fa am si 4 waxtu si ngoon gi dafa yéeme lool, te mën nañoo jàpp ne mën nañ ci jële sax ñàkk seen bakkan, donte nag ñi nga xam ne ñoo si yàqule di ay matériel yu si yàqu bari na lool. Juróomi benn ndaw yi nga xamante ni bi tegoon nañ leen loxo si mbiru coow li nga xam ne moo juddu woon sa Mbourkat ak li nga xam ne moo jëm si wàllum suuf bi nag, daal nañ leen di àtte foofee sa tribunal bi nga xamante ni bi moo jëm si wàllum flagrant délit bu Thiès. Juróom benn ñooñee, ñeent ñi ñoom la ñu daan 3 weeru kasu yoo xam ne duñ ko tëdd, ñaar si ñoom ñu daal leen di bàyyi ndax jàpp nañu ne loolee mën nañ cee bañ a laale. Procureur bi nag li mu doon sàkk moo di ñu tëj leen 6 ati kaso yoo xam ne duñ ko tëdd. Loolee nag di coowal suuf li nga xam te ne bii moo waral loolee ba ñu toj foofe ay kër la waa DSCOS nag bëgg artu de duñ amat du amati. Waral nag ni nga xam ne doxee nañ ko sa commune bu Bambilor moo di dañoo dem sempi ay borne yoo xam ne mu ngi nekk si 50 hectares yoo xam te ne bii nee nañu boobu la terrain niñ ko lotissé baaxul, si ab titre foncier la nekkoon. Li ñuy bañ moo di nit ñi tabax ba noppi ñu ñëwaat toj ko ak jafe-jafe yi nga xam ne mën na ci am. Ñu dem ba Bambilor ànd ak Babacar Seck.
Ci liggéeyu saytoom suuf si, DSCOS amal na opération boo xam ne da doon dindi ay borne ci benn lotissement irrégulier ci Bambilor. Loolu dina may askan wi ñu faggandiku ci coowal suuf yi nga xam ni bëri na.
Donc suñu brigade Rufisque bi ak section domaniale dañu rond gis ne am na kuy def morcellement boo xam ne jaarul ci si ñun, parce que lotissement yi, balaa ñu leen di autoriser, dossier bi day jaar ci ñun balaa muy dem secrétariat général du gouvernement. Donc li ñuy njëkk a def mooy ñu dindi ko balaa muy jur njaayum parcelle wala ay tabax yoo xam ne day jur comme lii ñu jural Thiès ci Mbourkat. Te loolu la ñuy daw, maanaam ñun dañuy mooy wàll wi nga xam ne des ko dañuy fogaru quand même balaay faj di ñëw, parce que wàllu Mbour Thiès bi am paj la, mais fii nii vraiment mooy wàllu fogaru mu ñuy wax prévention.
Ci lotissement irrégulier bi ci Bambilor, daanaka dara jaarul ci yoon, rawatina li laal ci wàllum kéewu.
Donc gis ngeen ne ñu ngi def fële ab pompe boo xam ne day ŋàcc ndox mi am fu mu koy tuur, ñuy daaneel dune yi nga xam ne naturellement dafa waroon ne nekk ci barab bi. Donc gis ngeen aussi ñu gas ba nga xam ne garab yi seen boppam dañu gas ba ci seen suufu reen yi. Xam nga loolu vraiment affaire ça pose un problème environnement la kii. Te lotissement boo xam ne jaar na yoon de, maanaam ci caytu gi ñu koy caytu day jaar ci bërëb yoo xam ne li ñuy wax étude d'impact environnemental forcément da koo war a def.
DSCOS ubbi na ab l'enquête ngir xam ñan ñoo doon def lotissement bi.
DSCOS, ay officier de police judiciaire ñoo fi nekk qualifié. Enquête yi nga xam ne dinañ ko eggale dina tax ba ku nga xam ne laal na ci mbir mi dinañ ko xam, te liggéey bi nga xam ne moom la yoon sas DSCOS pour lu mel nii, buñ ko gisee dinañ ko doxal ci lotissement bi.
Bi ñuy amal opération bi te pareeguñu, waa DSCOS dakkal nen benn njaayu terrain ci ab lotissement irrégulier. Ci kàddu kilifa yi, jëf yi nu mel moo tax coowal suuf bëri ci réew mi.
Coow judd na fi nga xamante ni bii moo di commune bu Dalifort. Weeru décembre bi at mi ñu génn la Idrissa Diallo mi nga xam ne moo nekkoon maire ba daal di génn àdduna. Jamono ji nag ñuy xalaat ku ko wutu. Loolee nag ñu waroon koo amal sax alxames bi nga xam ne moom la ñu dëkkmal, 28 ci weeru janvier. Waaye nag xaxal seen na ay njalte njalte daal fay am, ndaxte jamono ji moom ñu ngay tibbantey tànk. Am na ñoo xam ne ci conseil municipaux yi li ñu wax moo di dafa am ñoo xamante ni bii si li nga xam ne moo di mouvance présidentielle bi, maanaam ñi jàppal tànk njiitu réew mi la ñu bokk, te ñu ngay jiima jënd nit ñi ngir seen ñi nga xam ñoo seen i parparloo ñu daal leen di pal si bopp les mairies. Ñu dem ba Dalifort fekk fa ki nga xam ne moo di Mamadou Lamine Fati.
Wuutu bu ñu war a def ci meerum Dalifort gannaaw bi fa ki nekkoon faatu. Benn bés rek ñu dem ci, waaye wute bu rëy am na diggante conseil yi lee. Ñenn sax ci conseillers municipaux yooyu le nee nañu dafa am ñi nga xam ne dañuy jël koppar ngir jënd yeneen conseillers municipaux yi.
Tey moment bi ni ma nekk di wax yow, à l'instant T, ñoom ñi ngi séddale xaalis bu bari di ko jox sama naataangoo conseillers yi, parce que ñoom ñi ngi wër fu ne di wax ne ñoom am nañ 28 ci élection yi ñu jëm jeudi, te ñoom huit conseillers lañ amoon ci 2014. Loolu defe naa kenn fàttewu ko. Léegi tey man li ma jaaxal mooy nan la ñuy amee huit conseillers ci seen liste, ñun ñu nekk 46, tey ñu ne am nañ 28. Kon ñoom jàpp nañ ne tey xaalis bi ñu yor te mu jafe Sénégalais yi la ñuy jaar ba suba ñu mun fi teg seen ki nga xam ne mooy seen candidat.
Ñoom ñi le gañe woon mairie bi le ci atum 2014 ci kaw coalition bi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi le. Ñenn ñi nga xam ne ñooy conseiller nekk ci mairie Dalifort, ñoom nee nañu mënuñoo xam lu tax ñi nga xam ne ñoo bokk ak nguur gi bëgg a jël mairie bi le, te ñoom toog nañ lu yàgg teguñu seeni tànk ci biir mairie bi.
Ñoom ñàkk ñu fulla ba tey ñuy ànd ak koo xam ne joxul cër conseil municipal bi, joxul cër conseil seen wàllu bopp, ndaxte bokkul si benn commission, te amaan na sax jeudi buy ñëw bu ñu ko womatul mën a réer, parce que absentéisme bu mag la.
Tey jile conseil yi nekk ci opposition bi le booloo seeni doole te di artu képp ku nar a ñëw ci mairie bi.
Mbokk conseil ñu ngi may dégg et que ñu am fulla lañ, ñu responsable lañ, et que aussi tamit xam nañ ni tey jàmbaar ji fi nekkoon ni mu doon taxawee, muy fulla, muy ngor, muy jom, ñoom duñ nangu tey mu ëppale leen ko. Te fam ne mu ñuy gis, fam ne mu ngi ñuy gis, àdduna mu ñuy seetaan, Dalifort ñu ngi ñuy déglu, duñu xaar.
Bët yëpp jublu ci commune Dalifort gannaaw bu ñu war a wuutoo Idrissa Diallo bi nga xam ne faatu na benn weer ci ginnaaw. Coppite boobu war a am 28 ci weerum janvier. Fu mu toll nii indi na jiixi jaaxa bu rëy ci diggante conseil yi nga xam ne ñoo àndoon ak maire bi fi nekkoon te faatu ak ñi nga xam ne ñoo nekkee ci pouvoir bi le. Fileeg boobu rek ñu xaar kan moo nar a wuutu Idrissa Diallo.
Mamadou Lamine Fati. Ñu def ab tolluwaay si mbasum coronavirus si réewum Sénégal. Ginnaaw xayma bis bi nga xam ne def nañu ko, faat na lu toll si juróom-ñeenti doomi aadama niki démb, 53 ñoo xamante ne bii lottal na leen lool. Ñi nga xam ne nag ñoo si wér di jara gi toll na si 255. Ñi nga xam ne ñoo am yas tawat yi ñu ngi toll si limum 280, 87 si ñoom xam nañ ñi leen ko wàll, amul ku ko jële biti réew, ak 193 ñoo xamante ne bii si mbedd ma, maanaam ñi leen ko wàll xamuñu ko. Jamono ji kon lu toll si 101 ñooy si faatu bi jàngoro jógee si réew mi ba léegi. 3680 ñoo ñi nga xamante ne bi ñooy faju si moom le mbas. Ñi nga xam ne nag ñoo si faatu jamono ji nag ci ñaareelu wàgg bi, ñoom ñëpp dañ leen di jox ñi nga xam ne ñoo di seen njaboot. Jamono ji ñi nga xam ne waa service d'hygiène taxawootuñ leen. Loole di kàddu yoo xam ne mu ngi tukkee si ki jiite service d'hygiène fii si Ndakaaru di brigade bi di Moustapha Kane, moo xam ne lu ni mel. Mu ngi xam ne nag ne ñaareelu wàgg bi dafa am ay doxalin yees yoo xam ne moom la kilifa yi réew mi daal di doxale si googale wàll, waaye ñoom du tay du tee bu néew bi yegsee dinañ ko pompe ba daal di dindi li nga xam ne waa de rey li nga xam moo di jàngoro ji ci moom ba du mën a wàllaat kenn, ñu mën koo jébbal njaboot yi. Moom yooyu li leeral mu ngi ko defoon si kanamu Alaaji Malick Cissé si kenn askan wi ñu teewlu.
Mbir mi buy dox, dañuy évaluer contexte bi ni muy doxee ak ni muy présenté wu. Au début, enterrement yeeg yëpp ñun ñoo ko daan jël en charge.
Effectivement.
Avec la Croix-Rouge. C'était loolu aussi, c'était pour protéger Les populations.
Oui, mais oui.
Waaye gis nga, am na ay xibaar yu bari yu ci am.
Oui.
Ndax épidémie bi dafa am ay aspect ay aspect culturel.
Oui. Oui.
Yu culturel yoo xam ne aussi faaw ñu jël ko en charge. Parce que nit ki ak lu épidémie bi kii, xëy na enterrement ni muy demee, am na ñoo xam ne ñoo daan def loolu. Di ko kii pour nga mën ko écarter rek def ko ca gisu ko. Gis nañ day indi ay kii. L'essentiel rek mooy nga protéger nit ki. Donc léegi ak bu dee enterrement, léegi dañ leen di accompagner.
Dañ di accompagner.
Waaw, désinfecter corps bi. Ñoom ci seen bopp ñu assister leen, jox leen ay moyens de protection. Bu dee dañoo am koo xam ne wax ne kii kat moom lañ bëgg mu taxaw. Xam nga assistance bi ma lay wax, ñoom ñi ngi koy assister bu fekkee te ne nit ki dafa dog. Nga xam ne ñi ngi ko war a yóbbu, dañ leen di assister yóbbu ko ba ci morgue bi fi ñu koy defaree ak yooyu. Service d'hygiène da leen taxaw. Comme ni ma wax, désinfecter corps bi. Xam corps bi boo ko désinfecté.
Bien sûr.
Jox leen ñoom aussi moyen de protection.
Mais est-ce que ñoom ñu ngi am moyen de protection?
Waaw, bu fekkee ci cadre yi mu la wax moom mi ngi am. Koo xam ne nag dafa décédé incognito, kenn xamul ci lan moo ko rey, xam nga loolu aussi service d'hygiène mën teew fépp. Mais daal bu fekkente ne ci kaawu pandémie bi la, képp koo xam ne da ngaa décédé ci structure de santé yi. Ah, dañ lay taxaw. Bu dee aussi au niveau communautaire, bu ñu amee information bi, dañuy taxaw nit ñi ci morgue yi. Pour que véritablement ñu mën a respecter pour mën a protéger.
Askan wi ñoom ñi nga xamante ne bi it ñu ngi nekk ci réew mi, ñoom ngir fegu ci mbas mi war ni dafa mel ni nag dañoo jublu bu baax ñi nga xam ne moo di bërëb yi ñuy jaay garab yi di pharmacie yi. Nag foofee bu ñu fa yeggee, li ñuy ëpp lu ñuy jënd bokk na ci ay vitamines. Ñi nga xam ne ñooy jaaykati garab yi, li ñoo xam ne moo di vitamines yooyu dafa baax lool ngir boo tawatee gaaw wér. Li nga xam ne moom la ñuy wax système immunitaire bi da koy gën a yokk doole lool. Loola waral nag askan wa di fa daw di wutali. Adama Sarr it demoon na fekk leen ngir sàkku si ay leeral. Ñu mu ngi àndoon ak Moussa Fall, ñu teewlu.
Si jamono joo xamee ne mbasum Covid 19 bi mu ngi wéy di lëmbe Sénégal, jamono ji nag ñu bëri si askan wi di dawal lii di pharmacie yi. Garab yañ fay jaay nag lu ci ëpp moo di ay vitamines.
Waaw, clients yi nag li ñuy ëpp lu ñuy laajte fii mooy médicament yu ñu naan ay multivitamines, nga xam ni yooyu boo ko jëlee dafay renforcer sa système immunitaire. Xam nga nag ni ñu koy waxee ci olof, maanaam day yokk sa cawarte, et en plus de ça day tax boo nekkee en contact ak virus bi du la sonal bu baax.
Beneeni pharmacie nekk fi nga xamee ne moo di ca Fass Serigne Modou Falilou Fall. File lii di vitamine C mu ëpp nag liñ koy laaj.
Waa ci pharmacie bi moom, période bi nit yi ay vitamines la ñuy gën a demander pour mën a gën a booster seen système immunitaire ci période mbas bi.
Looloo waral sax kii di docteur Yacine Sambou di rek conseiller ñii di client yi ñuy gën a jëfandikoo lii di vitamines yi, su ko defee ñu mun a renforcer seeni système immunitaire.
Dañuy jël ay vitamines comme ça ñu booster seen système immunitaire, nga xam ni bu virus bi ñëwee du leen sonal torop.
Jamono jii réewum Sénégal lii di mbas mi daanaka àgg na fa. Li ni mel nag tax ba ku nekk ci ñun war a rek def sa kéemtulaay kàttan ngir moytu lii di bile feebar.
Mbas mi demagul ci Sénégal ak Ndakaaru. Dakar Dem Dikk, ñi nga xamante ni bi ñooy syndicat ya fa nekk nag, ñoom seen bopp dafa tëju ci li nga xamante ni bi jàpp nañu ne mën nañu tëj seeni compte, ginnaaw bi nga xam ne nee nañu ci ki nga xam ne moo jiite woon googule kat da koo sàkku. Lu ñuy sàkku nag ci nguurug Sénégal ñoo di mu doxee doxin woo xamante ni bi doxin wu dëgër la te am fulla ci mbir moomee, te bañ a dem ci mbir moomee ak yàkkamti. Am ndaje la ñu am woon, Abou Tedi Sow ak Augustin Mandang fekke woon nañu ko.
Ci société bi di Dakar Dem Dikk, coow laa ngay wëy, rawatina li ñuy laam-laamee ni directeur général ba woon sàkku nañu tëjandi seeni compte. Liggéeykat yi nag mbir mi jaaxal leen.
Tey on a appris avec une grande surprise le fait que ñu ne dañoo tëj compte Dakar Dem Dikk yi. Tëj nañ ko, mais est-ce que ça résout le problème? Parce que en fait Dem Dikk mi ngi bëgg a miin lii. À chaque fois bu ñu ne am na problème rek, ñu ne nañ dem tëj compte Dakar Dem Dikk yi.
Syndicaliste yi di woo directeur général ba woon ak ki ko wuutu ci société bi ngir ñu dàkkal coow li, te it ñuy woo nguur gi ci mu saafara coow li ci ni mu gën a gaawee.
Nañu toog de façon responsable ensemble, ñoom seen biir la, ñu xool naka la ñuy régler problème bi une bonne fois pour toutes. Loolu defe naa loolu moo ëppal njëriñ liggéeykat yi, moo ëppal njëriñ entreprise bi, moo ëppal njëriñ aussi usagers yi. Si loolu daal la ñuy woo autorités yi ñu dimbali ngir Yàlla ak yonent bi, parce que on ne peut pas aller sans eux, ñoom aussi ñoom ils ne peuvent pas aller sans nous. Ñu xool de façon responsable naka la ñuy redresser la boîte là, moo gën xiiroo ak ŋaayo bi.
Diatta Fall te mu jiite Syndicat démocratique des travailleurs de Dakar Dem Dikk di dalal xelu ñenn ci ñi ñuy jëflanteel.
Damay dalloo rek xelu fournisseurs yi ak partenaires yi que Dakar Dem Dikk coow lay bëri, Mais li ñu war a doxal ak li ñu sekk ak ñoom, dinañ ko matal. Ñun, en tant que travailleur, en tant que représentant des travailleurs, dañuy interpeller directement l'État, ne ko lii nag vraiment liggéeykat Dakar Dem Dikk yi ñu ngi koy woo mu ñëw def jël ay responsabilités am ci kër gi. Te ñu interpeller tam ñeneen, mooy ñaari directeurs yi, mooy ku bees ki, mooy directeur Silla ak directeur Moussa Diop, que seen querelle politique yi ne yam ci ñoom. Ñun Dakar Dem Dikk, ñun liggéeykat yi, ñun taluñu loolu. Ñun li ñu tal mooy offrir, li ñu tal mooy sauvegarder suñu entreprise.
Xiiroo ak ŋaayoo ci diggante ñaari directeurs généraux yi mi ngi bëgg a yàgg te dafa doy sëkk. Ña fay liggéeyee di xamle ni askan wi li leen yitteel mooy nu saafara jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ci wàllu dem beeg dikk bi.
Moo nekkoon Abou Teddy Sow dellusiwaat si xiiroo ak ŋaayoo gi dox diggante mu ne ñaari directeur Dakar Dem Dikk ya ka fa nekkoon ak kam fa wuutu ak li mu nar a jur si wàllum koom. Ñii moom dañoo daal di lëkkaloo ngir lu gën a bëjji ñi nga xam ne ñoo di waay takk der yi. Waa ANAT ak état major des armées ñoom nag dañu lëkkaloo lëkkaloo goo xamante ni bi tàggat nañu lu toll si 10 takk der yoo xamante ni bi si ay poñ yu feccantikoo lañ leen tàggat, yoo xam ne dina yokk seen xarañteef te loolee dina amal ngëneel réew mi. Loole nag bëri na lool si njariñ loo xam ne moom la làmbool di ab ndaje boo xam ne doon nañ ko sa saabal. Ñu ànd seeg Aïssatou Kane ak Moussa Fall.
10 takk der ñoo génn ci l'école buy tàggat ci ñoŋal nekkin gi di aménagement du territoire ginnaaw diirub 2 bésub tàggat. Moom mi le miir dafay jëmal yoon bu ñuy xàll ngir boole doole diggante kuréel bi di ANAT, Agence nationale de l'aménagement du territoire, ak état-major des armées.
Ñu signé benn convention ñun ak armée, parce que am na lu bëri lu ñu ma armée mun a andil, ñun tamit am na lu bëri lu ñu ko mën a andil. Comme gis nañ ne ñi yor suñu sécurité dañuy soxla jumtuwaay yoo xam ne moom mooy comme par exemple les systèmes d'information géographique, liñ naan la télédétection, liñ naan la géodésie, liñ naan la cartographie de façon générale. Et comme expertise bu mag a mag boobu am nañ ko fi, am nañ jumtuwaay yu mag a mag, ñu signé woon benn convention ak armée pour ñu leen di former seen personnel bi ci liggéey boobu noonu.
Njiitu armée bi mi ngi rafetlu lëngoo googu, yokk mën-mënu xarala yi ngir gën a pegg li xew.
Formation boobu dafa am solo bu baax a baax a baax, ndax dafay permettre ñu renforcer xam-xam bu suñu personnel bi ci domaine technique ak domaine technologique bi nga xam ni moom moo leen di permettre ñu maîtriser li ñuy wax information géographique.
Yooyu le tàggat ñoo ñeexital jéego bu njëkk ci convention bu ñu xaatim ci 29 fan ci weeru août 2020. Loolu di firndeel lëngoo bu am njëriñ ci diggante ñaari wàll yi.
Jaajëfal ko Aïssatou Kane. Ñu wax lu jëm si wàllum tàggat yaram ak li nga xam ne moo jëm si njiital CAF nag. Ñii di waa FIFA mel ni mujj nañu nangul mbooleem ñi nga xamante ne bi ñoo sàkk woon. Léegi ñoom ñëpp nangul nañu leen. Loole nag indil njàqare ñi nga xamante ne bi ñoo yëngu si wàllum tàggat yaram fii si réewum Sénégal. Kuréel gi ëmb taskati xibaar yi si tàggat yaram nag, ñoom si njiital ki nga xamante ne bi moo di Abdoulaye Thiam mi rédacteur en chef bu Sud Quotidien, jiite ANPS gi nga xam ne moo kuréel gi ëmb saabalkat yi si wàllum tàggat yaram, nee nañu loolee moom dafa dem loo xamante ne bi mënee su ko xiyaaste. Dafa mel ni nag waa FIFA dañuy wan ñi nga xam ne ñooy waa Afrique fi ñu war a jaar, te war nañoo mën a am seen mënu bopp ba doxee seen doxin bopp. Loolee ñaawlu na ko. Ñu teewlu ay kàddoom si micro Abou Tedi Sow.
D'abord, il faut que ñu segg ñaari yëf. Benn bi, képp ku bugg dugg ci conseil FIFA, muy ngay européen, muy ngay africain, muy ngay asiatique, dafa am benn article 27 bu nekk ci statut FIFA, ci point am 5 bi ne képp ku fay dugg, dafa am benn commission boo xam ne day saytu sa candidature, xool ndax yow war nga fa mën a dugg. Loolu lu am la. Donc loolu FIFA bu ko defee lu normal la. Li jaaxal nit ñi nag aussi, il faut que nit ñi comprendre ko, parce que ki nga xam ne moom mooy diriger tey jii FIFA, di doomu Suisse, di doomu Italie, di Gianni Infantino, dafa yaakaar trop ci Afrique, parce que Afrique dafa am lu 54 états yoo xam ne baax na trop mu nekk contingent bu rëy su fekkente ne daf bugg faluwaat, parce que dañuy seetlu africains yi généralement ñoom ñëpp dañuy faral di voter président boobu noonu. Donc moom buggul bàyyi Afrique ci liberté am, dafa bëgg mu toujours continuer di ko contrôler, parce que amul lu muy def nii ci Afrique mënu ko am ci européens yi, mënu ko am ci américains yi, mënu ko am ci asiatique yi, mënu ko am aussi ci Océanie yi. Donc Afrique, contingent Afrique bi la bëgg continuer toujours di contrôler.
Li fi am nag mooy yëf yi yomb na, soit africains yi dañuy xam ne nooteel bi jeex na, jaamu bi jeex na, wala ñu continuer di bëgg a nekk ay jaam, ñu tànnal leen kan moo leen war a diriger.
Arona Dem bu Vox Populi moom, Infantino mi njiital CAF la, njiital FIFA la daal di joxoñ baaraamu tuuma, ndaxte nee nañu waa FIFA dañoo weñ loxob waa commission gouvernance bi nga xam ne ñooy taxawu li nga xam ne moo di CAF. Loolee nag nekkul loo xamante ni bii lu baax la, dañoo war a bàyyi ñi nga xam ne ñooy yëng ngànk football Afrique ñu daal koy doxal seen doxalinu bopp. Arona Dem ba léegi ñu teewlu ay kàddoom si micro Abou Tedi Sow.
FIFA jël décision génnee liste candidat yëpp, maanaam dañoo fokkati li africain yi moomoon, jël ko aaki moo ko, jël décision décider ci place africain yi. Loolu nag day wone que enjeu élection bi ni mu xaw a diisee ren, parce que du élection président CAF kese mooy enjeu bi, am na enjeu wu élection membre comité exécutif, am na enjeu désigné ñi nga xam ne ñoo dem conseil FIFA bi nga xam ne moo jiite football àdduna bi yëpp, te continent bu nekk day désigné votel ay nit ñoo xam ne ñoo war a ñëw toogal ko foofu. Boo xoolee ci aspect yooyu yëpp ak ci wàllum koppar, parce que tey yaa beneen aspect bu nit ñi war a see xool mooy ne xaalis dafa bëri ci sport bi, bëri ci football bi, te FIFA daf ci bëgg a teg loxoom. Tey boo xoolee au fond xaalis bi nekk ci sport Afrique yëpp, football bi FIFA moo ci teg loxoom, parce que 2 at ci ginnaaw ak CAF ak Ahmad Ahmad dañoo jël seeni ay droit télé ak seen droit yi ñu am marketing yooyu yëpp dénk ko FIFA pour mu jaayal leen ko. FIFA bu ko jaayee aaki moo xaalis bi téye ko, da koy utiliser comme moyen de pression ci fédération africaine yi, ci CAF ci boppam. Situation boobu lañ toll tey, que africains yi presque yoratuñu dara, moomatuñ dara ci ñoom seen moomeel bopp.
Découverte di xam ne tey fa ñuy wutalee moo di Bambilor, di commune boo xam ne mu ngi nekk ci département bu Rufisque. Moom nag ab meeram bu njëkk mu ngi ko am ci atum 2014. Li nga xam ne nag moo jëm ci soppanñi gu ñu def ci gox ya gox goxaan yi di urbanisme nag, moom moo soppi li nga xamante ne bii moo jëmoon ci mbay mi nga xam ne daanaka moo nekkoon la nga xam ne moo fa gënoon a bijjeeku ci wàllum koom. Waaye nag teewul ñi nga xamante ne bii ñoo jiite bokk moomeel ga di def ay jéego yu mucc ayib, bu ñu sukkandikoo ci Babacar Seck, ngir gox ba nekk loo xamante ni bii dina ñoŋ lool ci wàllum koom. Ñu ànd ak xamle ga ak Babacar Seck.
Mu nekkoon dëkk bu ñu tudde woon campement balaa Sénégal di am indépendance. Ginnaaw bi fa lébu yi toxuse jóge Jolof, ci lañ ko tuddee Bambilor.
Sooy bay, soo tiimee kii bi rek, dafa am luy benn tourbillon mooy génne dàq leen. Ñu ne ah fii, ñu ne beñ ileer, ñu ne fii mooy, ñu ne fooy bay tang boo fa jubee am lu lay feeñu, ñu ne loolu ah lii daal nan kan na fii daal mooy bañ ileer. Bañ ileer boobu nag si la tubaab bi extrait le mot Bambilor, foofu la le mot Bambilor jóge.
Donte Bambilor ab commune la, chef de village mu ngi wéy di fa am, te ki ko fa njëkk nekk jigéen la. Waa dëkk ba li ëpp ci li ñuy yëngu mooy bay ak càmm.
Waaw, ñett seen activité moo doon bay ak sàmm. Ki fi jëkk ñëw mooy Soxna Awa Ndir, da doon bay di sàmm. Jigéen ju baax la woon nag, di dunde ñaxam. Kooku nag baax daal la ñu xam si moom, ndax ñun ñi sax muy gaañu suñu kanam la, xam nañ ko bu baax a baax.
Ak dëkkuwaay yi di gën a bari, mbay mi ak càmm gi mu ngi fay dellu ginnaaw.
Waaw, jafe-jafe la dans la mesure où fañ doon sàmmee nit ñi dëkk nañ ko, fañ doon bayee nit ñi dëkk nañ ko. Day dem ba fi mu ne mbay ak sàmm dafay toxoo. Bu fi desee daal ñu néew ñoo ko fi def, ndax sàmm dafa laaj àll, mbay it dafa laaj ay tool, te bu tool amatul, àll amatul, mbay dutul am.
Ci wàllu koom, Bambilor am na ci taxawaay bu am solo ak marché bu mucc ayib bi nga xam ni def nañu ko fa, te askan wi di jóge fu nekk di fa ñëw.
Am na ñuy jóge ba ñaay tund jandeer di ñëw di jaay si fii, Mbijëm, jandeer, ñu kër mbir, Kayaar, ñëpp dañu ñëw. Gorom 1, Gorom 2, am na ñu fi jaay si ba noo fii nootoo sax, am na ñu ñëw jóge foofu ñëw fii di jaay si. Di sant Yàlla bu baax a baax, ndax ku nekk développement lay ñaan si sa dëkk, waxuma la ak li ko wër. Lépp lu ñu uti si marché yi ñu wër am na fii si marché Bambilor. Booy jënd prix en gros am na fi, booy jënd prix détail am na fi. Lépp luñ fi ut ndugg mooy uti ci beneen dëkk rek, boo ñëwee fii si marché Bambilor am na fi.
Foyer des jeunes et de la culture bi nga xam ni moo lëkkale association yépp mu ngi indi wàllam ci développement dëkk bi ak gën a ñoŋal nekkinu ndaw ñi.
Ndax foyer buñ ko waxee, mën naa ne mooy régulateur thermique, mooy ndayu association bépp boo xamante ne mu ngi ci biir dëkk bi, foyer moo la jaboote. Kon donc rôle foyer mooy taxawu askan bi, taxawu jeunesse bi. Lépp loo xamante ne neex na leen, ñoom ñoo ci war a jiitu. Lépp loo xamante ne aussi naqari na leen, ñoom ñoo ci war a jiitu. Donc ñoom ñoo war a taxaw dajale li nga xamante ne mooy besoin wu jeunesse bi, dem jébbal ko autorité bi, xool nan lañ ciy defee ba li nga xamante ne ñoom loolu lañ bëgg pour ndaw ñi am ko, ñoom ñu mën cee dox taxaw ci wax ci.
Ci wàllu jumtukaay yi nga xam ni dañ ko jagleel ndaw ñi, ñi di yëngatu ci wàllu basket am nañu ko, waaye ñi bëgg football amaguñu ba léegi seen stade.
Mais Yàlla dafa def ne terrain boobu chaque année day taa. Nawetaan yi loolu daf ñuy gàllankoor. Bu activité nawetaan amee, match yenn yi dañ koy mujj délocaliser sax, di ko yóbbu Bargny wala yenn stade Bayax yi, di dem di fa fay. Heureusement maire aussi tamit ci connaissance am ak taxawaayam fexe na, maanaam dans les RSE des entreprises, fexe na ba DGPU am na benn enveloppe bu mën naa ko wax 150 et quelques millions yoo xam ne dañ ko dégager pour mën a compacter stade bu Bambilor.
Commune Bambilor bi nga xam ni yàggul dara bokk na ci ëpp budget ci département bu Tëngéej, koom googu ñu koy delloowaat ci askan wi ak seen nekkin.
Waaw, man de mën naa taxaw ne à part la ville de Rufisque, département de Rufisque, benn commune ëpp ñu ci koom-koom. Mais mën naa taxaw it ne département de Rufisque, investissement bi commune Bambilor di def, amul benn commune bu fi def lu raw lu ëpp liñ ciy def. Loolu nag xarañte ñun ñu ko séq la, mooy fépp fu taxe war a jóge, muy soit ci foncier bi, muy ci publicité bi, muy ci CLVL bi wala CLVA bi, dinañu fexe ba liñ ci war a jot ñu jot ko, delloowaat ko ci askan wi. Loolu mooy suñuy force. Mën naa ne tey bu ñu xoolee li wàllu ndaw ñi ci wàllu prise en charge yi, jël nañ lu war a toll ak 80 millions yoo xam ne dañ koy jàppale ay ndaw yoo xam ne seen waajur seen loxo jotul gannaaw. Tey boo demee Diacksao, mosu ñu am ndox, yóbbu nañ fa ndox. Mbëtt la même chose, Njaxiraat Pël la même chose, Déni Géej la même chose, Kañek la même chose. Tous ces villages am nañu ndox boo xam ne c'est sur fonds propre de la commune de Bambilor.
Jafe-jafe ci wàllu assainissement nekk na lu fees ci Bambilor, mu fay indi ay mbënd ba am sax ay nit ñu ci ñàkkoon seen bakkan. Daa mel ni ñu ngi ci tànki saafara ko.
Ndax tout récemment une mission de l'ADM ñëw na, ça prouve nettement que ne président bëtam teg na ko fépp ci Sénégal, xam na jafe-jafe yi am. Te l'objectif de la mission de l'ADM mooy lan? Mooy d'ici juin lépp fépp fu ndox waroon di taa, ñu fexe ba ndox dutu fa tax. Inondation zéro inondation mooy seen objectif. Rencontré nañ conseil municipal bi.
Ci wàllu diine, Bambilor nekk na dëkk boo xam ni at mu nekk taalibe yi dinañ jóge fépp ci Sénégal ak ci bitim réew ngir fekkee ziar Thierno Djibril Ousmane Ba, te xalifaam bi di Thierno Amadou Ba nekk koo xam ni moo njëkk a samp ci Bambilor ab rajo ak ab télévision.
Jaajëfal ko Babacar Seck si xamle gu am solo googee ñu doon xamle ak Bambilor. Jaajëfal leen mbokk si teelu bi, jaajëfal équipe technique bi si njàppandal gi. Geneen jotaay 19h45 la doon si kàllaamay nasaraan, ngeen si ànd ak Adama Anouchka Ba. La total di wéyandi ak Cheikh Adana Fall.